Am na yenn affaire yoo xamante ni ak yenn information yoo xamante ni duñu ko génne fi mu toll nii. Dañuy bàyyi ba dernière semaine u élection yi, dernière semaine u élection yi, ñu wax leen kan mooy Pape Djibril Fall ak lan moo tax warta dem assemblée. Information yi leer nañ. Commencé leen ngeen dagg lii may wax nii, ñu wax leen kan mooy Pape Djibril Fall bu télé fenal Macky, télé yuuxu mbalit nduur mi nga xamante ni ñoom ñoo ko gonflé, jox ko ay financement. Macky ñu arrangé, waa groupe Macky ñu arrangé, jox ko ay financement pour mu wàññi doole opposition bi ak ñeneen ñu nekk ci opposition bi, ne opposition bi la ñuy wuyoo ba pare. Macky Sall moo leen ni financé fi mu toll nii. Moo tax dégguloo leen mukk, dégguloo leen benn yoon ñu def li Assane Diouf def nii, naan dimbali leen ñu ci fonds yi, dañoo war a jënd gasoil wala dañoo war a fay hôtel yi. Déedéet, parce que milliards yi dugg na ba pare pour ñoom, laajuñu dara. Ubbi leen seeni bët ak seeni nopp, ngeen xool te ngeen déglu. Mais comme dañu nekk fi mu toll nii ci diggu campagne bi, ci diggu campagne bi, mu dese ñu 10 fan. Bu ñu demee ba mu dese ñu une semaine, information yépp day tege ci kaw taabal ji. Bu ko defee suñu mbokk sénégalais yi xam li ñuy wax lan la, ñu mën a ànd ak li ñuy wax, yóbbaale ko ci mbañ gàcce bi, parce que sénégalais maanaam dañoo gaaw a jéggale ba pare, dañoo gaaw a fàtte. Te loolu laay bañ mu dal ñu ci élection yii ñu jëm. Loolu moo ñu dal ba duma yi waa ji naan duma yi ndomba yi jaarul ci diggu ginnaawam. Loolu moo ñu dal ci élection yi passé, te waruñu dal ci élection yi. Moo tax 100% Pastef yi, 100% Sénégal yi laa wax. Sénégal yi am na ñoo xamante ni fi mu toll nii ñi ngi ci biir coalition yi. Xam ngeen ne man duma Pastef, duma Pastef, mais espoir ak dooley sénégalais yi man mooy sama doole. Espoir bi nga xamante ni moom la jeunesse sénégalais bi porté ak doole bi nga xamante ni moom la sénégalais porté, xoolal sénégalais yi jiital, man loolu mooy sama doole. Te fi mu toll nii amul dara loo xamante ni war na bokk ci li nga xamante ni moom moo ñu war a dugal ci ay manipulation wu Macky Sall yi mu def tey ci suba bi pont yi daanu, nit ñi nekk ci ndox mi. Xoolal parasolam la yor naan day inauguré ay car, ay bis Dakar Dem Dikk. Kooku wax na leen ki mu doon ba pare. États-Unis laa nekkoon jamono boobu. Bu doon Emmanuel Macron, xoolal, sol na blouson, sol ay boots, nekk ci biir ndox mi. Jamono boobu Ousmane Sonko mi ngi ci àll bi di tawte. Jamono boobu Bougane Gueye Dany mi ngeen di wax chaque jour Macky Sall la. Bougane Gueye mi ngeen di wax chaque jour non Macky Sall la opposition, nga xamante ni ñenn ñi nga xamante ni li ñu bëggoon ci moom amuñu ko, parce que moom beneen Assane Diouf la. Dafa am façon bu muy bañe, dafa am ku nit ku nekk ak sa façon bañ. Du tekki ne moom Macky Sall la àndal. Ma di ci yee sama frère yi nga xamante ni man ak ñoom ñoo bokk Pastef, parce que Bougane a ngi nii di campagne, te campagne bi muy campagne, campagne lu ko kenn ku dul Yewwi Askan Mi, campagne lu ko boppam, parce que nekkul candidat, nekkul candidat. Su ko neexoon mu ne élection yi ba muy jeex du ma génn, amul ay dem Kër Massar, amul lii. Mais comme gaa yaa ngi ci àll ba, te moom Yàlla dimbali na ko, mi ngi fii Dakar, mu génn dem campagne pour Ousmane Sonko, pour wàllu askan bi, pour sénégalais yi. Moo tax nañu génn ci manipulation. Suma frère waa Pastef yi, bu leen waxati lu jëm ci, xam nga, wala ñu nekk sax ci ay meeting, xam nga, ñu wax Karim Wade ngeen di yuuxu, wala ñu wax Bougane Gueye Dany ngeen di yuuxu. Non, loolu baaxul ci fii ñu toll nii ci xare.
Wallaahi, yéen xam ngeen ko, baaxul ci fii ñu toll ñi ci xare, parce que manipulateur bi Macky Sall, loolu la bëgg di ko gis, loolu la bëgg di ko dégg ak ay nitam. Bu ko defee, presse bi nga xamante ni ñoom Macky leen arrangé, comme télé fenal Macky, télé yuuxu mbalit nduur, télé lekk milliardu sénégalais yi, sëgg ci deretu sénégalais yi, duñ leen wax dëgg. Nga xam ne RTS sax moo leen tane, RTS sax moo tane télé fenal Macky, ay L'Observateur, ay nit ñoo xamante ni maanaam kàcc rek la ñuy xëy di def, ci kàcc la ñu dund depuis 1974, depuis ba ñu yuuxoo njëkkee yuuxu Ndar géejoo jooy la leen ma Papa Samba Diop. Xoolal, laaj leen leen tey ana njabootu Papa Samba Diop. Laaj leen leen tey ana njabootu Alla Seck, wala ngeen laaj leen ana Ousin Ndiaye, wala ana Omar Pène, wala ana Cheikh Ndigal Lo, wala ana Pape Thiopet, wala ana Titi, ana li ñu yàq, li ñu yàq ci ay doomu Sénégal, ay nit yu am talent, téye seen pouvoir. Baye Fall, yëngatu leen waay, yëngatu leen pour suñu Sénégal. Dégg ngeen na, man loolu laa amoon pour communiquer. Affaire yi dafa xat fépp fu nit nekk, même bu fekkee ne yow boo taalee sa caméra benn nit moo lay seetaan, na la wóor ne boo coupé caméra bi dina am yeneen 10 nit wala junniy nit yu la seetaan. Taalal sa caméra nga wane li xew Sénégal, surtout inondation yi. Yéen jeunesse bu Sénégal, yéen étudiants yi, yéen étudiants yi, di ñaanal ñi nga xamante ni tamit dañu dem, xam nga, examen pour baccalauréat yi, comprendre nga li ma la wax, di ñaanal ñi dem pour BFEM, xam nga, stress bi, taw bi, taataa bi, xam nga, kenn mënul wax lépp. Ci jamono boobu Macky mi ngi leen di inauguré, nee na ay car, ay Dakar Dem Dikk yoo xamante ni ndeysaan ku ci dugg ci ndox mi dootoo tàkkat. Ku ci dugg ci ndox mi, ku ci dem jàmm gën mbaa jak saaw suba, wala nga dem Gunaas, wala nga dem yaa xam, wala Pikine gii rek ci taatu arène nationale bi, xam nga fi nga xamante ni ñi ma gën a yërëm, xam nga, ci Sénégal ci lañ bokk. Ah, nga xam ne moom la Amadou Diarra jël sëkk ko. Ah, bu ko defee côté bi nga xamante ni sama baay faal yi fa lañ dëkk, ay ñoom mbay séeg ñoo ñëpp foofu ñëpp tey, xam nga, seen kër yi day taa, ñëpp seen kër yi day taa. Ngir Yàlla, xeex leen xeex bi, ngir Yàlla, ngir Yàlla, eggale leen xeex bi, ngir Yàlla, bu leen dugg ci manipulation, ngir Yàlla. Macky Sall mooy le numéro un manipulateur de l'Afrique, le numéro un, numéro un manipulateur d'Afrique mooy Macky Sall. Mais xamul ne Yàlla moo bind, moo bind sax Firawna. Te bi mu heure bi jotee pour mu néewal ko doole, xoolal, jëlu ko une seconde pour mu néewal ko doole, boole koog yonent Yàlla Muusa. Xoolal, mu néewal ko doole, toroxal ko, toroxal askanam ak ñi ko toppoon ak lépp. Moom Firawna. Waxuma laa nag benn narkasaki Sall koo xam ne lu mu wax ay nar la, kàcc rek, kàcc rek. Numéro un manipulateur Afrique. Dama leen ciy jox ñett, ñett laa leen ciy jox. Élection législative bu Sénégal, première fois ci histoire Sénégal, bisu Tabaski, bisu Tabaski, bis bi nga xamante ni ci la franc-maçon yi di yeewu, di am xol, Ak yéeney xoolal néewal doole l'islam. Bisu Tabaski ci la jàpp datu élection législative bu Sénégal, bisu Tabaski. Benn manipulateur, seytaane, franc-maçon. Ñaar, ci jamonoy élection législative, nawetaan, dañu wax violence, ah, dañu wax ne nawetaan à chaque fois day am violence. Léegi élection yi dañu war a daw violence, nangam nangam. Mais lan moo tax Narkasaki kàccikat bi mu xaar ba heure boobu mu ci ubbi nawetaan yi? Pour manipulation, manipulation.